Conseil constitutionnel rejeté ne recours yi nga xamante ne yépp dugal nañ ko contre candidature au président Ousmane Sonko, mais tamit candidature Waajooju Diaz. Bonjour patriotes du Sénégal. Alors, ci élection législative lañu jëm. D'abord, liste yi, bu ñu ko defee, fi ñuy njëkkee mooy fi nga xam ne moo di DGE. DGE dafay contrôler, xool liste yi, ndax par exemple respecté nañu parité, ndax fay nañ caution bi, ndax ñi nga xamante ne mooy nombre de candidats yi respecté nañ ko, yooyu noonu. Ñoom ndax bu ñu contrôler lépp, xool ndax déposé nga à temps, lépp lépp mat na ba pare, ñoom dañuy jël ndax dossier bi dem jox ko yoon, maanaam Conseil constitutionnel. Léegi nag Conseil constitutionnel moom, bu jotee rek dossier yi, ñëpp ñi nga xamante ne bëgg nañu déposer recours am nañu 24 heures, maanaam benn fan, pour mën a déposer seen ay recours. Su ko defee tamit, ñoom Conseil constitutionnel am nañ délai 3 fan pour mën a tontu recours yooyu noonu. Loolu moo waxal ñi nga xamante ne ñooy Takku Wàllu, donc wax naa leen ko, coalition bi nga xam ne mooy jaune bleu ak mbóot, ñoom ñoo dugal recours contre président Ousmane Sonko, candidature am bi. Dugal nañu ñetti recours. Ok, léegi nag ki nga xamante ne mooy Waaji Diaz, coalition bi tudd Ànd Liggéey Suñu Réew, ñoom ñoo dugal recours contre candidature am, di wax ne dañ koo daan ba pare, donc moom warul mën a bokk. Ok, Conseil constitutionnel na lii la tontu. Daf leen wax ne yéen, recours bi nga xam ne da ngeen ko def, da ngeen ko basé ci article bi ñu naan LO 184. Boobu nag dafa tënk article yu ñuy wax 180, 181 ak 183, mais 182 bi nga xamante ne foofu la ñuy wax waxu inéligibilité, maanaam ñàkk mën a bokk candidat, foofu la nekk, te dugaluñ ko nag ci LO 184 bi ngeen basé wu seen recours bi. Donc benn, mënuñu leen a valider seen recours bi parce que ñun sept lañu war a doon te motuñu ko, ndax dafa am kenn ci ñun ku absent. Ñaareel bi mooy ne article 182 bi mën a tax nga mën a def recours contre candidature kenn wala dossier kenn wala liste kenn, recours boobu noonu kenn rek lañu may pour mu mën ko def, muy ministre bi nga xam ne moom moo chargé organiser élection yi. Sëgam nag yéen a def demande bi et pas ministre bi chargé def, nu mu tuddati, organiser élection yi, donc ñun mënuñu recevoir seen recours bi nga xam ne introduire ngeen ko, maanaam jéemuñu ko sax étudier pour xool ndax kii war na bokk wala warul bokk. Ci li ngeen basé wu pour ndax def seen recours bi, ci loolu lañ leen toon pour wax leen li ngeen basé wu ba def recours bi baaxut. Donc justice la en fait, dafa am yoon bi nga xamante ne moom la war a jaar. Ministre bi amoon na 24 heures bu bëggoon contester mu def ko, mais defu ko. Donc ñëppay dem élection. Xanaa neex na.